Mesure, dama ne la jël benn mesure pour gàllankoor transport bi lu doxut. Beneen bi sopp mooy ñu ñaan Yàlla, Sénégal yëpp war nañoo xëy saraxe soow bu weex.
Soow bu weex.
Waaw, di ñaan Yàlla Mansour Faye Maanaam pour Mansour Faye démissionné.
Pour fàggu lan? Nga ni?
Maanaam ma ne Sénégal yëpp ku mën a xëy na nga ut, da nga jënd soow 100, jàng benn Fatiha, julli, jaamoo ko Yàlla, jàng benn sat Fatiha, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yéenee ci ñaan Yàlla na ko Yàlla Mansour Faye dimbali ñu mu démissionné.
Lu tax nga bëgg mu démissionné, lan la?
Mansour Faye day yàqal président Macky Sall.
Nu ngi koy yàqale?
Mansour Faye mënut, amul xam-xam, ba noppi rawxaanam gi baaxut jamono ji may wax yow. Xam nga dafa am ne ñoo xam ne booy commencé état mën nga ànd ak ñoom, mais bu état bi sori wàccee leen, sinon état bi day suux. Xam nga Mansour Faye, Macky Sall bëggul ko nommé ministre de transport. Am na beneen poste ministre bu mu bëggoon a jox Mansour Faye, moo ne bu ñu ko nar a jox nañ ko bàyyi mu toog Ndar ca meereem ba gedd. Macky xam nga dégg naa saa nu ñëw ñi nga xam ne dañuy bañ ko, dañuy ragal ku leen mere, moom la mu jox ko poste bi. Waaye Mansour Faye li ma war a def mooy bàyyi dem toog ca meeram ba, la mu bëgg a def noonu la waroon def. Gis nga Macky Sall.
Mais Mansour Faye, avant ñu koy dénk li nga xamante ni moo ñeel
Mansour Faye lu ñu ko mos a dégg lu ne ci àdduna am na coow.
Transport ak yu ni mel, réew mi yàgg na am accident quand même. Kon est-ce que accident yi, parce que wax nga ko sànq, mbiru Yàlla la, moom ci loolu ci lan la ko engagé?
Mansour Faye dañ ko dénk jamono coronavirus bi, dénk ko suñu xaalis, rapport Cour des comptes génn tuumaal ko. Mansour Faye poste ministre ba mos yor depuis 2012 ba léegi am na lu ko fa nit ñi di tuumaal. Bii tamit nag moo sañoon immédiatement mu démissionné, ndax libéré Macky Sall ne ko doxalal, man mënuma, amu xam-xam.
Sëñ bi, xam nga soo waxee ne day mel ni Mansour Faye dafa am gaaf.
Waaw, am gaaf kay, waaw, dafa am gaaf bu soxor. Mansour Faye moom rawaanam ñaar moom ñaar yi moom du ci jaas, moo xam alal juñ alal ju réer lay doon, alal ju réer ju yàqu wa ilaa bakkan ñu tuuru.
Moom Mansour Faye.
Barke Alxuraan karim.
Amul sarax buñ ko boo ko mën a digal pour bu ko déggee mën ko def.
Mansour Faye moom ku amul baatin sax boo xoolee xam ne rawaanam baaxul. Xam nga doomu aadama du am cat, gaaf lay am. Doomu aadama day gaaf. Yént bi moo ñu ko waxal, yént bi nee na nit day gaaf, moom dafa yor gaaf na ba nit dimbali président de la République ngir jëmmi rasulillahi, ne ko Macky Sall jëlal si ko doxal, man baaxuma. Puis damay tax Sénégal yi gën lay mere, damay tax Sénégal yi gën lay mere pour ñu bañ la mere.
Mais moom nag nee na nag du moom du démissionné tey te du démissionné suba de. Loolu moom ci accident ba c'est si loolu la ko njëkk a wax.
Waaw, mais moo tax nag Mais nag sarax yi moom, sarax yi ma wax na ni ñëpp jënd soow, jànge Fatiha, na Yàlla Fatiha génn nag, ndax am lu ñu ci doxañ de, dañ la ko jaamu. Waaye nag yéene nañ ci Mansour Faye démissionné, jàng satu Fatiha na yéen bi lu waay bëgg ci Yàlla jaar ci yow mu yomb. Jàng nañ satu Fatiha, yéen nañ la ko. Liñ bëgg nag mooy Mansour Faye na démissionné. Barke Yàlla day xëy xabtalu, day xëy bu démissionné xut du am jàmm.
Keroog bi accident bi amee ca Sikilo, ñu bëri ni dafa war a démissionné. Tey accident am foofee également ca Sakal, ndaxam jàppoo ne même su fekkoon démissionné woon na, li Yàlla dogaloon tey namm ko tey dina am malgré tout?
Dama ne la dee fu waaye mëntu dekk mu fekk la fa. Xam nga malaaka bi Yàlla bi Yàlla
Kon la moo tax nga ni moom foog mu dem, te yow wax nga léegi ni dee fu foo ne mu fekk la fa.
Man waxuma la ne Mansour Faye mooy rey nit ñi de, waxuma la moo waral déegi de, dama ne la Mansour Faye dafa yor gaaf.
Xam nga dafa am gaaf, lu mu yore rek du baax.
Xam nga gaaf.
Te jamono ji moo yor wàllu talibe yu ni mel.
Xam nga gaaf day am ci góor, am ci jigéen. Léeg-léeg nga gis nit ku xëy, Mansour Faye, xam nga njig jigéen la, njig jigéen, xam nga njig jigéen.
Waaw, lu la dal dalaat.
Léeg-léeg Nga lu dara dalaat la. Mansour Faye ñooñu la njig jigéen nag, bu fekkee accident dafa am tey, ñu dem ay fan mu dalaat la, nga war a bàyyi, dafa war a démissionné.
D'accord.
Billahi bu ma damay démissionné, dimbali Macky Sall.
D'accord, ci solution ñu tëj partie accident yi bu nga xamante ni mën nga ko baaxee ñii seetaan.
Solution baatu
ngir kuy dugg ci oto wala ñu ni mel mën a mucc ci accident yi.
Nit ñi foo ñu wàññi nelaw, nelaw foo ñu wàññi ko. Loo boo liggéey ba wàcc, loo sonn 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 sonn, xamal benn 30 minutes wala une heure de temps maximum boo xam ne da nga koy jël delloo ko Yàlla, jaamu ko, ne ko ñaar laa ci soxla, nga jéggal ma te yërëm ma. Loolu nag bi ci gën a jiitu ñëpp war ñu ko def mooy astaghfirullah, ndax tooñkat da nga war a bëri looy jégalu. Astaghfirullah nag daf ci am yoon boo xam ne yoon bu exceptionnel, yoon bu garaaw la. Bu mu amoon tabla dama ko ci bind nit ñi di gis. Baatu astaghfirullah mooy mu mel ni ma ne penda baat bi boo ko xaddadee, baatu astaghfirullah dalay jox 1947 dalay jox. Léegi dafa am yoon boo xam ne Dañuy wax ne bàkkaar bu nit ki mëntu am ci àdduna, Yàlla jéggal ko. Te Yàlla amul ku yonent bi, Yàlla yonent bi dong la faale, faalu keneen ku indi ma sax salam. Ñu ne nan la? Ñu ne baatu astaghfirullah nii lañ koy bindee: dafa am liif, am siin, am tatombe, am xëy ndigal, am faa, am raax. Allah wi doog a ñëw, mooy liif la am asa xer astaghfirullah. Léegi gars yi dañu ne bu fekkee da nga taq bàkkaar ba tilim nuq, wala nga yàgg mooy Yàlla, bëgg tub dellu ci Yàlla, ñu ne jële baat astaghfirullah nga liggéey ko. Ñu wax jàng benn fatiha, benn satu fatiha. Astaghfirullah lii ko njëkk nga jàng benn satu fatiha, ndax benn la nga jàng benn satu fatiha, benn astaghfirullah ngay wax, maanaam liif gi nga ne astaghfirullah, jàng satu fatiha. Nga ñëw si allahu ga, liif gi njëkk nga ne astaghfirullah, jàng satu fatiha. Baatu allahu gi lam lam asa xeer la, ñaar lam yi, lam gu njëkk nga jàng ko 30 yoon, jàng satu fatiha. Laamu ñaar nga jàng ko 30 yoon, jàng satu fatiha. Xasa xeer gi nga jàng ko juróomi yoon, jàng satu fatiha. Allahu gi dee na. Nga ñëw ci faa gi, nga jël faa 80 la, nga jàng 80 astaghfirullah, jàng satu fatiha. Nga jël raa, raa 200 la, nga jàng 200 astaghfirullah, jàng benn satu fatiha. Nga ñëw ci siin gi, siin 300 la, nga jël 300 satu fatiha, mooy 300 astaghfirullah, jàng benn satu fatiha. Ñëw ci taggi, ta 400 la, nga jàng 400 astaghfirullah, jàng benn satu fatiha. Nga ñëw nag ci xëy ndigal gi, muy 900 la, nga jàng 900 astaghfirullah, jàng satu fatiha. Astaghfirullah ko wax rek mu mel ni tey jii maanaam fanaa gën a tey ma defoon ko wala nit def dara tey mu toogoon fii naan Macky Sall laa yaa baax baa ak yaay Macky Sall, yaa baax, yaa baax ndey, bu yàggee léegi mu recevoir ma. Yàlla nag mu ngi mel ni nga ne astaghfirullah, jéggal ma, ndax yonent bi li ma wax noonu la mel, Yàlla jéggal ma, ndax ki nga xool ba mu neex la nga ne ko bi innaka la'alaa xuluqin aziim. Astaghfirullah foog ñu saxal ko.
D'accord. Muy ay solution yoo xamante ni digle nga ko. Je pense que ni ñi si nañ ci gën a bàyyi xel ngir Yàlla mun ñoo muccal ci yenn mbir yi nga xamante ni mu ngi am jamono jile ci réew mi. Donc ma bëgg tamit ñu jàll ci beneen actualité, kilifa gi, muy liberté bi nga xamante ni accordé nañ ko kii di Ousmane Diagne ak Ibra Gueye alias Papito Kara. Bu ñu sukkandikoo ci seen avocat di maître Cheikh Khoureychi Ba, ñu ngi leen placé jamono jile sous contrôle judiciaire. Sa gis-gis par rapport ak seen liberté longtemps souhaitée par certains, ñu porté woon également combat bi?
Waaw, bon, yàgg naa koy wax ne yal na Yàlla subhaanahu wa taala def ñoo ñu génn. Vraiment lu ñu rafetlu la. Man su ma sañoon Macky Sall, képp Macky Sall lay wax, président de la République bu Sénégal, soo ci président de la République, su ma doon yow bokk si ñu koy xalaatal, yéenee ko nag laa wax, yéenee ko lu baax. Nañ ko nag képp koo mos a jàpp, képp ku mos a dugg ko ci affaire politique.